Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bokkiñ bokk Yàlla, ñi ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu Borom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu képp koo xamee ni yaa ngi seetaan Thiénaba TV ci àdduna bi yépp. Jël nuyoo bi teg ko ci loxoy suñu sëriñ, suñu xalifa, xalifa généralu Thiénaba, Baye Sëriñ Alxasan Seck, di ko ñaanal ak imaam yi mu àndal yépp ci liggéey bi ak njaboot gi yépp. Waaye tamit wàcce ko ci borom kër yi, wàcce ko ci képp kuy yëngatu ci wàllu état. Macha Allah, mën nañ ko teg ci loxoy suñu préfet bi ak Ndiak Sarr ak monsieur le maire Talla Diagne. Wàcce ko it ci communication bi, ñuy yëngatu ci wàllu télé yeeg rajo yi, teg ko ci loxoy directeur moo bokk ak Serigne Ndiame Gueye ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci Thiénaba TV. Mbokkiñ bokk Yàlla, tomb tey bi nag, yaakaar naa démb ñu ngi doon waxtaan ak yéen ba tey ci suñu émission bi ñu tuddee ad-durus at-tarbawiya min shahri Ramadan, leçon bind yi ñuy jële ci weeru koor. Ñu dugg ci al ibadat, nga xam ni fi mu nekk nii ci jaamu Yàlla fan ci lañ nekk fan yépp. Waaye jëloon nañu julli lu tollook ñetti waxtaan wala ñaar yoo xamee ni macha Allah lépp ñu ngi doon wax ci julli gi, ba jeexale woon ci julli yan jeexit lay def ci nit ki, waaye yan jeexit lay def ci société bi. Tey incha Allah dañuy dem ci beneen ponk ci ponk diina ji, ca mooy mu dugg ci al ibadat ba tey ci jaamu Yàlla yi, muy azaka. Azakat mooy azaka. Ci la ñuy ànd ak Serigne Modou incha Allah, bu ko defee dugal ko ci jaamu Yàlla yi, bu ko defee muy benn ponk ci ponk diine ji. Bu ko defee bala ñuy dugg ci xamle lan mooy azaka ak la ca aju, ñu bàyyi Serigne Modou Seck incha Allah mu nuyoo mbokk yi koy seetaan ci Thiénaba TV. Cheikh bi, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد المكين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الهداة المتقين ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضرنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Mame Bokar, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo siyaar, di la baalu xaq ginnaaw bi ñu la ko baalee ba noppi, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mbooleem njéggal. Di nuyu ñi ñu àndal ci liggéey bi, di mooy suñu techniciens yi, di ci jiital Sëriñ Alfahim Sarr directeur ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp, Sëriñ Ndiame Gueye, Soxna Koddu ak ñëpp ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp. Di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu te di ñu teewloo fii Thiénaba TV, moo xam ñu nekk ci réew wala ñu nekk ci bitim réew. Di leen ndokkeel ci weeru kooru màgg wi, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala lim ci dëlee di ay yool, Yàlla bu ñu ko xañ, Yàlla nangu suñu koor, waaye Yàlla na ko ful def ko suñu misaan xasanaat ñun ñëpp. Waaye di nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi, kilifa diine yi, ñu jël nuyoo bi teg ko ci suñu loxo maam Cheikh Alhassane Seck ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ay nawle kilifa diineem ci àdduna bi yëpp. Comme ni nga ko waxee, wax naa ko suñu jotaay bi weesu, weeru koor dafa am lu mu symboliser lu rëy rëy ci diine l'islam. Ndax weer woo xam dañuy wax ne ci la alxuraan wàcc, te alxuraan nekk constitution bi nga xam ne moom moo yore mbooleem ndigal yi wala tere yi aju ci lislaam, li aju ci diine. Kon bu weeru koor ñëwee, mën nañu wax ne mooy anniversaire alxuraan. Bu nekk anniversaire alxuraan égal mooy anniversaire mbooleem lu Yàlla jàngale, moo xam ci ndigal lay tere. Moo tax c'est normal mu am relation directe ak mbooleem ibaadaat ak leneen sax lu dul ibaadaat.
Saxiix.
Yaakaar naa loolu moom motivé choix thème yi nga xam ne moom lañ tànn.
Waaw, macha Allah.
Moo tax tey ñu war a ñëw ci azaka incha Allah.
Xayran, macha Allah, thème yu fasantikoo la, lu yaatu la. Moo tax suñ ne as-sawm wal ibadat, mu génn ci thème bu mag bi, thème central bi, ni ad-durus wala ad-durus at-tarbawiya min shahr Ramadan. Yaakaar naa loolu kon méngoo na, ñëw na ci heure. Bu ko defee ñu dem ci tomb bu njëkk bi. Sëriñ bi, lan mooy azaka?
Jërëjëf. Azaka ci dégginu sharia, parce que waxoon naa keroog ni ñiy jàngale ñoom ñoo koy taq, ñoom ñoo koy séddalee noonu, di wax at taarif al lugawi, di wax tamit li ñu tuddee at taarif al istilaahi. Loolu nag li ñu ci jublu mooy méthodologiquement ngir jàngal kii jàngale mu mën a identifier bu ñu waxee azaka, mu xam exactement lan lañ ci jublu.
Parce que maanaam dañuy wax ni at tasawuru qabla tasdiq, balaa ngaa jël benn xukm da ngaa war a comprendre, comment dire, vocabulaire yi nga xam ne moom la ñu utiliser. Ndax li ñuy tuddee al itaaru dalali fii kulli jaanib dafa am. Yenn saa yi nit di def médecine tudd benn baat boo xam ni boo ko utiliser woon ci wàllu pédagogie, day am beneen différence.
Ci wàllu njàngale, waaw.
Ci wàllu njàngale dafay am différence.
Leneen lay firi daal.
Donc pour wax lañ la, maanaam pour baat yi am solo gi muy am solo ci bu ci nekk nga identifier lan lay tekki par rapport ak domaine tel. Azaka ci l'islam dañuy wax ni mooy ixraaju juz'in min al maali, wala boog nga ni maalul maxsuus yuxazu min maalin maxsuus ida bala qadran maxsuus fi waqtin maxsuus wa yusrafu ila asnaafin maxsuusa.
Saxiix.
Am nañu ko taarife noonu, boo demee ci muqaddimatul izziya noonu la ko taarife. Am ñeneen ñu ni ixraaju juz'in min al maali lil fuqara wal masakin bi niyati taabudillahi taala aw kama qaalu.
Saxiix.
N'est-ce pas?
Aywa.
Kon mën nga wax rek mooy asaka alal la. Alal la joo xamante ni ju particulier la. Ñu koy jëlee ci alal joo xamante ni ju particulier la. Ci jamono ju particulier. Di ko jox ñu particulier. Dégg nga, muy ay baat yoo xam ne yu xaw a fasu la quelque part.
Saxiix.
Waaye bu ñu waxee alal ju particulier mooy du alal jëpp ci la ñuy génne asaka.
Léegi particulier mooy lan?
Mooy bu am bu jage, bu jaglu. Dañoo bëgg a wax rek daan ne du alal jëpp. Bu ñu nee particulier rek dañoo bëgg a wax ne du lépp.
Du lépp, du ay def xeet, du alal jëpp daal.
Du alal yëpp la ñuy génne asaka. Am na alal yoo xam ne mën nañ cee génne asaka, am yoo xam ne mënuñu ko génne asaka.
Aywa, aywa.
Loolu lañ jublu ci alal ju particulier. Waa, naka noonu it kon mooy lañ koy jëlee ci alal ju particulier.
Waaw.
Mais alal ju particulier la mooy la ñuy jël du lépp la ñuy jël.
Aywa.
Mais dafa am nu muy toll ñu jël ko, te buñ ko jëlee it du n'importe comment lañ koy dépenser.
Xam naa daal olof yi moom bu mënoon di gën a ñëw dina
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax, maanaam malheureusement ñun déggatuñu wolof. Beneen bi ci des. Kon alal la ju ñu xam. Ñu koy jëlee ci alal ju ñu xam.
Aywa.
Ci bu matee dayoo bu ñu xam.
Aywa.
Di ko jox ñu ñu xam.
Aywa.
Bu ci at, ci jamono ji ñu xam.
Waaw, yaa ngi doog a firi nag.
Waaw kay. Waaw kay. Masalan, pour ma firi, ki nga xamante ni tey dafa bay xaal. Bu fekkoon daa ba bay tool bu toll ni Thiénaba, maanaam ay hectares yi hectares. Man cee gagné ay milliards. Taxul mu mën cee génne asaka.
Aywa.
Alors que ki bay gerte bu amoon juróom benn bërigo ak kaaru bërigo, maanaam beneen bërigo ñu xaaj ko ñeenti yoon, da ciy génne asaka. Kon buñ nee la alal dañ koy jëlee ci alal ju jagoo, liñ ci bëgg a jublu mooy ndakate du ci alal jëpp lañ koy jëlee. Masalan, su ma amoon ay armoire yi armoire ba mu fees dell ak yére, nga xam ne yére yi dama ko defar ngir sol ko, taxul ma génne, mën cee génne asaka.
Donte buñ ko jaayoon mu nekk alal ju bari.
Donte buñ ko yàlla mu nekk ay milliards.
D'accord.
Du ma ci génne asaka.
Saxiix.
Wala ma tabax ay kër yoo xam ne dama ko tabax ngir dëkkee ko. Tabax valeur tabaxu kër goo xamante valeur 1 milliard la. Te dëkk ci laa jublu.
Dëkk ci dong, jaayut, jaay ko taxul a Aywa.
Jaayul luyeewul. Du tax ma génne ci asaka. Kon bu ma nee alal la ju ñuy génnee ci alal ju ñu xam, li ma ci jublu mooy du alal jépp la, waaye tamit du lépp la ñuy génne. Du ñëpp it lañ koy jox. Du saa yu ne lañ koy génne.
Saxiix.
Ci gàttal.
Saxiix.
Taarif bi.
Macha Allah, jërëjëf. Yaakaar naa pirin mu mujj mi ñëpp dégg
leer na, dëgg la.
Jazakallahu xeyran. Kon nee nga azaka alal la joo xamee ni day génne ci alal ju ñu xam. Kon du xeeti alal yëpp la ñuy génne azaka. Azaka jooju boo génnee ba téye ko, dafa am ñoo koy jox. Du ku la neex nga jox ko. Waaye tamit dafa am jamono ju ñuy génne azaka. Du saa yu la neexee rek nga génne janvier alal azaka. Maanaam ci misaal nga joxe weeru koor nga génne ci azaka. Weeru korite nga génne ci azaka. Maanaam dafa am jamono joo xamee ne jamono jooju la ñuy génne azaka. Suñ ko génnee ba pare nga wax ni am na ñu ñu koy jox. Yaakaar naa kon xamle sa lan mooy azaka, yaakaar naa xam nañ. Kon daal lenn la ci alal lu ñuy génne, war koo jox ñenn. Mu am nu muy toll. Am it jamono. Waa, am na jamono ju muy toll. Yaakaar naa loolu xanaa lu ñu wolofadi wolofadi, yaakaar na nit ñi mën nañoo dégg loolu. Léegi nañu dem ci beneen bi, oustaz. Léegi comme que xamle nga lan mooy azaka, léegi lan mooy atte bi? Waaw.
Jërëjëf. Atteb azaka, azaka mën nañoo wax ni dafay dugg ci baabu sadaqa, maanaam saraxe, maanaam génne alal jox keneen ko dul yow. Loolu nag boroom xam-xam dañ koo séddale ñaar. Dafa am loo xamante ni farata la, te mooy asaka bi ñu doon tudd léegi. Am na yoo xamante ni tatawu la, maanaam coobarewu la. Am moo xamante ni sunna mu akkada la. Bu fekkee bi nga xam ne moo nekk farata, mooy azaka bi nga xamante ni at mu jot lañ koy génne. Te suñu borom di ko lënkale lu ci ëpp ak julli. Aqimu salaata wa aatu zakata.
Na ngeen taxawal julli, waaye tamit na ngeen génne azaka. Mooy bi nga xam ne moo farata, mooy bi nga xam ne suñu borom tamit da ciy tëkku ki nga xam ne du ko def. Mooy bi muy wax naan ci suratu Tawba: yawma yuxma alayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, kanaan hada ma kanastum li anfusikum fa zuuqu ma kuntum taknizun. Bi muy wax ni ki nga xam ne dafa am alal jum war a mën a génne asaka te ba pare bañ, yawmal qiyaamati dañuy jël alal jooju soppi ko def ko ay weñ, genre palaat, tàngal ko ci safara ba mu xonq cur, ñu ñëw di ko ñaas, di ko ñaas jëbi ak ay wàll yaramam. Nee na kii bañ a génne asaka, loolu mooy mbugalam keroog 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 bi si bañ. Asaka boobu nag farata la, waaye am na yeneen asaka yoo xam ne sunna mu akkada, lu mel ne asakatul fitr, sadaqatul fitr yi nañ ci ñëw xëy na.
Mooy muudum koor.
Muddum koor. Loolu tamit asaka la, naw mina zaka, waaye nag nekkul farata. Farata la ci sunna, maanaam sunnatul mu akkada la. Dégg nga? Am loo xam ne nag saraxe la, nga xam day nekk loo xamante ni lu mutlaqa la, lu ñu joyal la. Nga xam ne ku ne lu la neex rek mën ngaa jël saraxe ko ci saa yu la neexee, rawatina nag weeru koor. Kon mën nañoo wax ne atte bi da ngay wax ne azaka moom en tant que tel bi nga xam ne moo tudd ruknu min arkaani diin.
Waaw.
Farata la.
Farata la.
Waaye nag am na lu mu boot yoo xamante ne ay tatawwu la, comme ni ko julli boote woon. Te yeneen julli di yeneen yëpp di ko boote noonu. Kon am na loo xam ne sunna mu akkada la, mooy sadaqatul fitri. Am yoo xam ne tamit kii la, muntadi mutlaqa la, dañ koo joyal rek. Ku ci nekk na nga ko bëggee rek, mën nga koo defee noonu te yéene ci rek sarax.
Barakallah.
Bokar.
Jërëjëf, oustaz, wax nga ni atte bi mooy farata la. Yàlla ko faratal, ndax Yàlla moo ni taxawal leen julli ca joxe azaka. Baatu joxe azaka boobu nag, da ngaa wax ni bokkut ak sarax. Loolu mooy ki nga xam ni am na lu toll li ñu doon wax ci am alal ji, mu am nu mu toll, mu am ci moom ci misaal at, mu moom ko, war koo génne. Léegi nag loolu nga wax ni koo koy farata bi bokkut ak waa ji bëgg a saraxe saraxe, wala waa ji koor ba weeru koor di bëgg a jeex mu génne muddum koor. Nee nga yooyu saraxe, kooku moom def coobare la, soo ko defee am tuyaaba, soo ko bàyyee doo am bàkkaar. Muddum koor sunna la boo xamee ne day mottali koor gi, waaye sunna bu dëgër la boo xamee ne àggul nag ci daraja farata. Ma ngoog. Léegi dama bëgg ñu anticiper direct rek, dama bëgg shurut yi laa bëggoon ma ñëw, mais dama bëgg asnaaf yi, ndax pour nit ñi gën a xam affaire bi, comme que waa ji moom mi ngi moom comprendre na léegi. Léegi li ma dafa bëgg a xam li muy génne azaka, lan la ñuy génne, ba ko defee nag ñu doog a mujjee sart yi nag.
Jërëjëf.
Ndax bu ñu ko tegalee noonu, yaakaar naa mooy gën a baax. Léegi lan la ñuy génne azaka? Azaka ji nekk farata, nga xam ne da ngaa wax ni benn la ci ponk diine ji. Yonent bi lim juróomi ponk yi nga xam ni ku ci bàyyi benn amatoo diine, da cee boole joxe azaka. Yàlla tudd ko. Léegi boobu azaka boobu nga xam ni mooy farata, lan ak lan la ñuy génne azaka?
Jërëjëf, jërëjëf. Du alal ji yëpp, du ci alal yëpp la ñuy génne azaka, comme ni ma la ko waxee léegi.
Aywa.
Azaka yi ci ñu koy génnee, dafa am lu ñuy tuddee alxars.
Alxars.
Lu aju ci wàllu mbay, maanaam astimaar daal. Lu aju ci wàllu meññeent. Bankal sa baaraam. Am na ñu tuddee al ayn. Lu aju ci wàllu quin, maanaam xaalis ak alal, wala wurus wala or. Am tamit lu tudd al mawaasi.
Al Mawaasi.
mawaasi. Mawaasi.
Aywa.
Maanaam mooy yi nga xam ne ay gàtt la, ay jur. Moo xam nag wala bëy wala xar yu demee noonu. Mën nga koo ci ñett yooyu noonu. Ci lañ koy génne. Am na sax ñu ci boole urudu tijaara. Maanaam marchandise.
Waaw, marchandise, waaw, sax.
Kon daal ci sama Ci yooyu moom la boroom xam-xam tudd ne ci la ñuy génne asaka.
ñeent yooyu.
Léegi nag, est-ce que asaka mbay, ci loo bay rek mën nga cee génne asaka? Déedéet. Mën ngaa wax ni loo bay te mën koo denc den ba déwén, nga xamante ni mën nga koo denc ren ba déwén, dañ cee war a génne asaka.
Ah, d'accord.
Ku ne xam na ne xaal mënee su koo denc.
Moo tax nga génne woon xaal.
Xaal, fruit yi, lu mel ni mango, lu mel ni pomme. Donte léegi ay système denc am na.
Aywa.
Mais globalement mënoo ko denc. Boo ko déggee sa magasin day nëpp wala mu yàqu. Ay xaal ak mango ak pomme de terre rek, basante ak yooyu noonu. Lu mu bëri bëri, asaka waru ci. Waaye nag bu fekkee da nga koo bay ba mu ñor, nga jël ko jaay xaalis boobu, xaalis boobu nga téye ko ba mat at.
Aywa.
Su boobaa xaalis bi da nga ci génne asaka, waaye déedéet, maanaam meññeent googee doo ci génne asaka. Li nga mën a génne asaka mooy li nga xam ne mën nga koo denc ren ba déwén te du am problème. Yaa ngi dégg? Lu mel ni gerte, lu mel ni dugub, lu mel ni ceeb, lu mel ni ñebbe, lu mel ni tàndarma, lu mel ni en tout cas asnaaf yi nga xam ne rek moom luñ mën a denc la te du am problème. Lu ci ëpp sax nit ñi dañ koy bay ngir mu nekk seen dund. Def ko ci ay saaku broso ngir mën cee dund wala ngir mën cee nangam. Yooyu la ñuy génne asaka ci wàllu mbay.
Boobay ba ca njëkk.
Ba ca njëkk.
May ma jëf. Jërëjëf sëñ bi, macha Allah. Loolu yaakaar naa comme li nga wax rek, li ñu waxoon keroog, jërul yàkkamti benn par benn. Ndax danañu dimbali ki mel ni man ca xamu ko woon. Mu daal di waajalaat boppam, ndax dafa nga tudd lu am solo, da nga ni Yu demee ni ay xaal ak yi nga xam ne daal boo ko dencee mën naa yàqu, mënta xaar déwén. Yooyu kenn ko génne azaka ak loo ca mënta jaay, lu alal ja bare bari. Waaye nga seetee ca lu am solo mooy, waaye nag bu fekkee waa ji dafa jaay toolu xaal, par exemple am ci lu mat 1 million, dem dénk ko ca banque ba, laalu ko ba at mi delsi. Donc léegi dana ci génne azaka. Waaye jëmmi xaal ja moom, bu dee xaal ja noonu rek da koo jaay nii rek, affaire bi teew mënu ci génne azaka. Kooku tamit lu xóot la loo xamee ni ñu bari bari mën nañ cee bañ a bàyyi xel. Nee nga it yenn yi nga xam ni yi ñu gën a azaka ci wàllu mbay mooy loo xam mën nañ koo denc ren ba déwén. Ay gerteeg ay dugub ak ay bëseeg yu mel noonu. Jazakallahu xayran. Kon mbay am mbay façon yi ñuy gën a azaka, mbay da cee bokk. Mbay tamit leeral nga ci ni la cay génn azaka, lañ cay génn azaka mooy lu ñu mën a denc ren ba déwén. Léegi mbay moomu, par exemple bu doon dama bay dugub wala gerte. Léegi lu toll nan laa ci génne?
Dëgg la.
Ci misaal.
Téere yi li ñu ci bind mooy xamsatu awsuq. Buñ koy firi nag ci wolof, ñu ci bëri dañ naan juróomi bërigo. Mais borom xam-xam yi bi ñu ko calculer wasaq, daal di koy méngaleeg suñuy nattukaay ñun. Dañoo ñu ci bëri ñoom dëppoo nañ ci ni ëpp na juróomi bërigo. Maanaam juróom benn bërigo la ak kaaru bërigo. Maanaam 600 kilo ak 25 kilo.
600.
625 kilogrammes. Boo ko amee ci li nga bay, da nga koy génne. Waaye nag ci seen biir dafa am yoo xam ne mën nañoo mottalente. Lu mel ni bësi, mboq ak dugub mën nañoo complété ak ceeb.
Ndax ñoo bokk xeet.
Ñoo bokk xeet. Waaye nag gerte mënut a complété ak ñoom.
Aywa.
Ak ñoom. Donc ñoom en tout cas daal boo tey boo amoon 3 kilo, ñetti bërigo yi mboq, am ñeenti bërigo yi mu tuddati?
Bësi.
Bësi. Mën nga leen a boole ñoom ñaar mu mat juróom benn bërigo ak kaaru bërigo. Loolu da nga ciy génn, da nga ciy natt daal di génne.
Maanaam bay nga dugub ji matul juróom benn bërigo.
Waaw.
Nga bay ñebbe ji matul juróom benn bërigo.
Waaw.
Bu nekk ñett wala ñett ak lu teg. Mën nga leen a boole.
Maanaam dugub ak bësi par exemple.
Aywa.
Maanaam mboq, mu tuddati, bësi ak pepp. Ñaar yooyu mën nga leen a boole. En tout cas am na ci yoo xam ne dañuy complet, dañuy buñ ma bu même bu ñu àndul sax. Boo amee ci am ci mën nga ko boole mu daal di nekk dara.
Waaye bu dee benn boo ci jël ca mat ko moom mën nga koo génneel.
Waaw, kooku da nga koy génne à part.
D'accord.
Bu xasee mat moom, kenn waxatu ko. Kon noonu lay demee. Léegi nag kon juróom benn bërigo ak ñeenteelu xaaju bërigo lay léegi. Boo koy génne it, ñaar am na ci. Bu fekkee ni loo xamante ni da nga koo ji asamaan taw. Maanaam asamaan su moo ko roose, Yàllaa ko rooseel boppam.
Aywa.
Su boobaa ni nga koy génne it mooy un dixième ngay génne, un dixième. Un dixième nag mooy li nga am lépp da nga koy xaaj 10 yoon. Benn bi ngay génne joxe ko. Mag ñi nañ ko daan defee.
Aywa.
Mooy su fekkee gerte la tey, buñ ko àggee ci jëri, dañuy natt par ay paan. Fàkk bu ñu nattee 10 paan, fukkeel ba ñu teg ko fële, daal di mooy asaka. Bu fekkee dugub la tey, mag ñi dañoo baax ndeysaan.
Ndeysaan, waaw.
Dañ ni ñuy def, man maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee kër yaa ba ci sama maam Ibrahima Diop. Buñ daan bay ba war a jaag. Jaag bi dañuy natt 10 mètre. Buñ nattee 10 mètre, daal di daxaaj. Maanaam ci wàll wi.
Aywa.
Ñu dagg 1 mètre. Xaaj ko. Wàll wala it ñu dagg 1 mètre xaaj. Du ñu def benn 1 mètre donc dañuy def ñaari 1 mètre.
Ah, d'accord.
Lem fële, lem fële, nga xam ne su boobaa ak maandu da ciy am. Ndax dooni bu ma neex laa joxe. Da ngay jël nit mu daal di tànn rek daal di joxe bu ko neex. Kon doo ëppal bii. Ak maandu da ciy feeñ. Moo tax bu ñu jëlee jaag bi li natt ko nii ba mu rëy, dañuy xaaj 1 mètre mu nekk fii, 1 mètre nekk fii. Ñu leem jaag bi lépp tolloo. Ba pare dañuy jël kenn rek daal ne ko léegi jëlal bant bi nga teg ko ci benn, bu ci nga teg ko benn fenn. Fu mu ko teg rek, ñu ne mooy asaka ci, dañ koy 1 mètre dañ koy génnaat defaat ko ay sabaar ki takk, jox ko ñi ko war a jox.
Macha Allah.
Kon mag ñi man li ma gis ci ñoom noonu lañ daan génnee. Wala bu fekkee gerte mën ngaa boros 10 saaku. Benn génne benn joxe. Waaye foofu am na sew-sew. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy génne asaka tey, bu nit ñi ñëwee di leen jëril, liñ leen di jox seen wàccantal, dañ leen koy jox ba pare doog di natt. Demeewul noonu. Maanaam tey booy génnee, boo fekkee da ngay kuy jëri la, wala kuy bojj, wala lu mën a doon, bala ñi lay jàppale, balaa nga leen a jox dara, da ngay natt asaka ci ba génne ko pare. Xool li féete ci yow.
Aywa.
Nga génne ko.
Li féete ci yow ci nga leen di jox.
Ci nga leen di jox.
Wax nga dëgg.
Masalan boo balaa nga leen a jox dara, da ngay natt ba mu mat 10 saaku. Nga jël benn saaku bi teg na le.
Ba asaka ji génn ba pare.
Ba génn ba pare. Nga jël la ca des nag ca ngay natt, koy may ca nga koy may. Koy sarax ca nga koy sarax, loolu yaa ko moom, waaye la ca des nag moom moomoo ko.
Foofu nag am na imaam lu yéeme lu lislaam wane foofu. C'est-à-dire mooy kon ndekete bu ma bayoon ba am 10 bërigo, kon léegi wala 10 saaku yoo xam ne boros naa ko, Benn ba daal la ma lislaam wax génne ko. Juróom-ñeent yi maa moom. Juróom-ñeent yooyu ngay wax ni kon yi ma doon jàppale ci bojj beeg yu mel noonu ak jër bi, ca loolu laa leen di jox.
Laa leen am droit may leen.
Waaye loolu moom ko kon déjà yërmande lislaam feeñ na foofu baax a baax ci ni Yàlla moom lim ñu def loo ca wàcceel ñu tawam ba mu ñor, mu ne jël leen juróom-ñeent yi jox ma benn bi, ca benn bi joxal leen ma ko ñii. Macha Allah, kon jazakallahu xeyran imam. Kon ci wàllu azaka, kon wax nga ni azakay mbay leeral nga ko. Ban mooy toppaat? Al ayn nga wax xawma.
Al ayn mooy quin.
Quin mooy
Quin nag ni ko téere yi bindee, bañ koy bind booba xaalis bii ñu xam ne amagul woon. Moo tax bu ñu mosaan a waxee quin ñoom, donte léegi am nañu ci boole sax alwaraq. Liñ ci daan jublu mooy wurus. Wurus. Wurus bi nga xam ne dañ koy takk.
Or, waaw.
Or wala xaalis. Mooy matière xaalis bi nga xam ne ci la ñuy defar su jaaro yi.
Aywa.
Loolu moo amoon, ci lañ daan valoriser lépp lu ñu am. Ci lañ daan jënde, ci lañ daan jaaye, ci lañ daan defe lépp. Moo tax ñoom noonu lañ ko daan nattee. Loolu tamit asaka, waaye nag loolu ci biir loolu da ciy dugg li ñuy tuddee urudu tijaara day dugg ci foofu. Maanaam marchandise day dugg ci foofu. Ndaka noonu it xaalis bi ñuy jëfandikoo tey nga xam da ngay am 10 000 wala 4000, loolu tamit dafay dugg ci cadre boobu, ci dugg ci ayn. Bu fekkee aynu ñaar la, azahab wal fidda. Mooy or ak xaalis. Bu fekkee or la, dañuy wax ni la nga xam ne moom lay mat mooy li ñu tuddee nisaab. Ngir nga mën ci génne azaka mi ngi tudd li ñuy tuddee 20 dinar.
Aywa.
20 dinar en terme de gramme am na nu mu toll, gramme or. Bu fekkee ci xaalis la, dañuy wax ni mi'ata dirham. Maanaam lu tolloog mandaxit mi'ata dirham. D'ailleurs ñu bëri sax ci la ñuy juum ba jàpp ni alal boo ci amee 200 da ngay génne azaka. Fekk dirham boobu jubluwuñ ci xaalis bi ñuy utiliser. Mais matière xaalis bi nga xam ci la ñuy defee suñuy jaaro ak suñuy lépp rek, ay lam ak yooyu, boobu la ñuy tudde mi'ata dirham, ñaari dërëm. Waaye dirham boobee ci seen nattuwaay la. Yaa ngi may dégg? Léegi nag su fekkee ni da ngaa am tey lu mel, da ngaa am 20 dinar, war cee génne azaka. La nga am da nga koy diviser par 40, benn bi ngay génne.
Déet waay.
Da nga koy diviser par 40 rek génne benn.
Bu dee ci or bi la.
Bu dee or bi, da nga koy diviser par 40, benn bi ngay génne. Masalan da ngay li 40 xaaj.
Koy séddale 40 xaaj. Wala 40 cër.
40 cër, benn bi ngay génne.
Nga jël 39.
En tout cas benn bi ngay génne rek.
Baax na.
Diviser rek. Moom la ñuy tuddee rubu'ul usri. Maanaam bu fekkoon bu la neexee it da nga koy xaaj 10 yoon, jël benn bi xaajaat ko ñeenti yoon, benn bi nga génne ko. Mais li gën a yomb mooy da nga koy xaaj 40 xaaj, benn bi nga génne ko. Bu fekkee man bëgg nga ko comprendre dëgg, mag ñi daan nañ la wax ne boo amee mi ata, boo amee 200 5 dërëm la. Jëlal 200 divisé ko par 40 rek, 5 dërëm la lay jox, moom ngay génne.
Moom la lay jox.
Moom la lay jox. Léegi nag loolu ci aynu boobu mën nañ cee natte xaalis. Nan ngay xamee ne alal ji nga am mën nga cee génne asaka?
Waaw, bu dee xaalis la.
Bu dee xaalis.
Waaw.
Da ngay dem laajte mi'ata dirham wala boog 20 dinar ci wa or ñaata gramme la toll tey. Ñun la tant de gramme la. Nga ni nangami gramme, 1 gramme or ñaata lay jar ci marché bi? Ñun la tant. Nga jël nombre de grammes yi nga xam ne moo tombeek 20 dinar, calculer ko lu mu la jox. Bu fekkee yor nga ko ci xaalis, da nga ko jën ci war a génne asaka. Bi ma koy mujjee xam mi ngi tolloon ci 400 000.
400 000 sax.
Ci 400 000 ci la tolloon bi ma koy mujjee xam. Mais comme ko or moom dafay déplacé wu, mën na gën a seer yenn saa yi, mën na gën a yomb. Moo tax du figé, maanaam dafay changé. Moo tax à chaque fois nit ki war a génne asaka war na def effort xam exactement 20 dinar ci or nu mu tolloog, ñaata gramme la tollool. Gramme yooyee bu ñu ko doon jënd ci marché bi ñaata lay jar. Bu fekkee confronté nga ko ak li nga yor, moo xam urudu tijaara, sa valeur marchandise am na ko, wala sa xaalis bi nga yore ci banque bi. Boo amee 1 million divisé par 40.
Waaw, maanaam bu dee xaalis la da nga koy, waaw.
Divisé par 40. Loo mën a am rek, bu fekkee xas na man nisab. Bu dee 10 milliards, bu dee 100 milliards, bu dee 200 milliards. Yow lu mu mën a toll rek, jëlal li nga am. Divisé ko par 40 rek, lu mu la jox.
Nga, waaw.
Loolu ngay génne.
Nga séddale ko 40 cër.
40 cër.
Waaw.
Benn cër bi rek ngay génne. Bu fekkoon 1 million tey, boo divisé par 40, 25 000 lay jox.
25 000, d'accord.
Bu fekkoon 1 milliard la tey, boo divisé par 40, yaakaar naa 5 millions lay jox, comme côté yooyu daal.
Wax nga dëgg.
En tout cas daal noonu ngay def.
Macha Allah.
Moo xam ci xaalis wala ci kii. Bu fekkee nag diggante xaalis ak wurus. Doonte léegi loolu mën nañoo wax ni xaalis moo koy remplacer. Mais ñoom dañuy matal, dañuy mot leen te ñoom itam. Xaalis, boo amee xaalis, par exemple boo amee dirham, maanaam 100 dirham. Ba pare am 10 dinar. Boo leen boolee da ngay gis dafay am valeur u 20 dinar wala am wala valeur u 100 dirham. Su boobaa ñoom dañuy mot lente. Mi ngi mel rek yow boutiquier bi, bi nga defee inventaire sa boutique. Gis nga li fi nekk ci marchandise 350 000 la. Mais li nekk ci comptoir bi ci xaalis 60 000 la masalan. Boo ko boolee, xam nga dañuy mot lente. Bul ni rek Comme matu ko rek naa déedéet, ñoom ñaar dañuy ànd. Da ngay calculer li nekk ci comptoir bi, boole ko valeur marchandise bi.
Aywa.
Bu la joxee lu ëpp au delà de 400 000 francs, nga xam ni mat na nisaab, kon nag ci war a génne asaka. Nga diviser lépp en terme de xaalis wala lu mën a doon, lu nga génne ko.
Barakala. Kon daal bu li ma dégg mooy bu dee ci wàllu xaalis la 400 000.
Moom laa mujjee xam.
Moom nga mujjee xam, d'accord. Léegi bu dee ci wàllu or la, natt bi gën a bi nga jàpp ni moom exact fi lay toll nii.
Waaw.
Waaw.
Bu fekkee ci or la, waaw, damay bañ a def benn kii, mais en tout cas mi yow miy def, xëy na bu ñu ñëwaatee dinañ ci gën a indi détail bu gën a xóot. Mais daal laajteel mi ata dirham.
100 dërëm ci or.
Safula ishruna dinaar.
Waaw.
Ci or. Buñ ko doon natt ci wàllu gramme, ñaata gramme la? Buñ la waxee nombre de grammes bi nga xam ne moom mooy équivalence su ishruna dinar, xamal ni nombre de grammes yooyee mooy nisaabu azakay or. Léegi nag am na précision bu war a am foofu. Li nga xam ne da nga koo jënd ngir mu nekk say takkaay, bokku ci.
Waaw.
Waaye nag li nga xam ne da or dañ koy denc xaalis.
Waaw.
Da nga koy denc xaalis. Ah, man de sama xaalis yi day saaw, xaaral ma def ko or.
Waaw.
Def ko or, bu fekkee mat na valeur u ishruna dinar, bu at mi jeexee da nga ko war a génne azaka forcément. Waaw, mais en tout cas daal loolu laa ci mën a wax ci précision bi nga soxla.
Barakala, jërëjëf. Bu dee 40 dinaar ci or.
Ah, ishruna, 20.
20 dinaar ci or.
Bu fekkee xaalis, mi ata dirham.
Waaw, bu dee ci xaalis li gën a somp pour nit ñi mën ko gaaw a dégg, 400 000. Léegi nga denc ko fa at, ci nga ko doog a génne.
Waaw.
Voilà, bu dee tamit or bi da nga koo denc, yow da nga koo jënd ngir ay takkaay. Yaa ngi dégg, kooku du génn azak parce que jigéen ñi lañ koy takkal. Ama am na koo xam ne nag imaam day jël marchandise am defaat ko or di ko denc.
Waaw kay.
Nga xam ne or boobu moom du pour takk. Dafa bëgg bu demee ba ci kanam mu soxla xaalis rek mu jaayaat or boobu, faj ci soxlaam. Kooku da koy génn azaka wala déet?
Bien sûr, da koy génne azaka.
Kon barakallah, mi ngo yaakaar naa loolu leer na.
Loolu moo xaalis boo denc ñooyam.
Moo xaalis boo denc ñooyam, baax na. Kon jërëjëf imaam, ñi ngi toll kon foofu, xam naa foofu la ñu taxaw tey. Wax nañ ci azak yi ñu war a génneel azaka, waxagum nañ mbay. Mbay tamit wax nga ni ñaara am. Mbay mi nga xam ni yaa ko roose, Yàllaa ko roose ci taw bi, kooku nga wax ni boo ko xaajee 10 xaaj, benn ba ngay génne.
Bi ci des sax jotuma koo tudd.
Waaw, dinaa ko indi man.
Tudd ko, indi ko, waaw.
Bu ko defee, bu dee mbay mi nga xam ni taw bi Yàlla bee ko roose, soo ko bayee ba dajale li nga am yépp, ba génnee bant yaag yépp ba pare, léegi da nga koy xaaj 10 xaaj, benn ba joxe ko azaka bi, li ci des yaa moom. Bu dee yi nga xam ni say jumtukaay bopp la, yaa wut sa robinet, yaa wut sa forage, yaa wut sa teen di rooseel sa bopp, yaa ngi dégg, ba mbay ma ñor, ba nga dindi, ba nga góob ba pare, da nga koy xaaj 10 xaaj, nga jël juróom-ñeent ya, benn ba nga xaajaat ko.
Juróom-ñeenteel ba, waaw.
Waaw, soo ko xaajee 10 xaaj, yow jëlal juróom-ñeent yi ba pare.
Waaw, yaa ko moom, waaw.
Waaw, fukkeel ba nga xaajaat ko, doo ko jël. Maanaam juróom-ñeent yi ak xaaj moom ngay jël, xaaju fukkeel ba nga joxe ko, bu fekkee jumtukaay yaa ko rooseel sa bopp.
Bu la neexee nga ne da nga koy xaaj 20 yoon rek.
Jeex na.
Jël benn bi joxe.
Jeex na, ma ko kon yaakaar naa loolu leer na. Jazakallahu xeyran. Kon am nañ de yeneen ñu dese ci wàllu yi ñu war a génne azaka. Kon tey dañoo yemoon rek ci azakay mbay ak azakay or ak xaalis bi ñuy takk, waaye tamit ak azakay xaalisu kayit. Bu ko defee incha allah dinañ ñëwaat ci nañu war a génne azaka ci wàllu jur gi ak yi ñu war a génne azaka ci wàllu marchandise, ci wàllu commerce. Bu ko defee ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala koor gi ñu nekk Yàlla Yàlla barkeel ko ca nangul ñu jaamu Yàlla yi ñu ciy def. Di la gërëmaat, di gërëmaat suñu directeur Alfahim ak ñi ñu doon gunge bu baax a baax. Bu ko defee di la bàyyi nga tàggoo mbokk yi incha allahu taala.
Xam naa ni tàggatoo bu dul tàggoo la rek, te di ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp lu ñu fi wax mu néew mu bëri, Yàlla na suñu borom defal ñu ci dégg, defal ñu ci topp. Lépp loo xam ne juunu na ci it ñu jéggal ñu ko te xam ni nit la rek te nit moom matul. Liñ bëggoon rek mooy yiwénal, defar defar ba mu baax, waaye nag lépp lu ciy juumte rek ñu jéggal ñu ko incha allah. Ñu ngi jégg lu baax. Naka noonu it li ñuy wax tamit lépp, képp koo xam ne gis nga ci dara, bu la neexee nga yónnee message sama nijaay sëriñ Maam Bokar, moo xam looy laaj la di ko leerlu, moo xam looy bëgg a leeral, précision boo bëgg a def, mën nga ko def. Kon ñu ngi jégg lu baax. Li benn borom xam daan wax naan l'esprit de l'homme est comme le soleil, quand il éclaire une partie de la terre, l'autre est dans les ténèbres. Dañuy wax ne xelu doomu aadama dafa mel ni jant rek. Jamono ji muy leeral benn wàllu suuf, beneen bi mi ngi ci lëndëm. Li ma bëgg a wax mooy jamono ji nit ki wax mun yenn saa yi du gisandoo lépp en même temps.
Aywa.
Yenn saa yi am yu ko échappé yoo xam ne xëy na xelam demu ci woon, te fekk lu intéressant, lu déterminant la ci li mu bëgg a wax.
Aywa.
Moo yooyu mooy tax seen participation di am solo, seen contribution di am solo. Ñu ngi jéglu bu baax. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.
Jazakumullah xeyran. Mi ngi noonu, nee na Ku am loo ciy laaj wala loo ciy jooyanti, bu ko defee jëlal 77 695 93 69. Loolu numéro Maam Bokar la. Bu ko defee, incha Allah, bu ñu dajalee question yi wala bu laajee ay jooyanti yoo xam ne boroom xam-xam jooyanti nañ ko, ñu gaaralaat ko ci télé bi, incha Allah. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Mbir maa ngi noonu. Kon jox nañ leen rendez-vous suba, incha Allah. Lu ci jub Yàlla, li ci dëng ñu ngi leen di jéggalu. Alfahim moo nekkoon ci technique bi, seen mbokk Maam Bokar Cissé ànd ak Serigne Mor moo nekkoon ci kaddu gi. Yal na Yàlla defal leen barke, defal leen yiw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.